Ñëwaat ci waxtaan wi di remercier bu baax a baax suñu ay partenaires ñi ànd ak ñun ci grand plateau, di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa comme ni ma ko waxee tout à l'heure, tey moom Cheikh Sarr neex na de ba noppi.
Ala daw me na ba noppi ndax Kiñ koy defal ak ki ko def da koo jar, muy Serigne Touba.
Ala daw me na.
Li may wax rek, nañu dëgmal mag ñi, ndax mag ñi bàyyil nañ ñu fii ndono loo xamante ni si mën na ci defar suñu àdduna ak suñu àllaaxira. Rawatina nag Serigne Touba, ay mbindam lépp njariñ la fii ak fële, bëggal rek. Serigne Touba li mu wax dafa leer: xol bu ma bëgg du tabbi safara mukk, aljana rek lay tabbi. Kon Yàlla mi nga xam ne sagalee nañu ko, telalee nañu ko, ndax bëgg Serigne Touba ak am jëmm ju mel ne Serigne Touba, loolu dafa bokk ci ay ngëneel yu ñu Yàlla baaxal. Yàlla na Yàlla may nu suñu xol jeex lool ci moom. Suñuy bëgg-bëgg ak suñuy lépp, suñuy yéene lépp jeex takk ci Serigne Touba, ndax mooy suñu njariñ fii ak fa nu jëm. Soxna nen ne jotaay bi neex na, téléphone yaa koy fësal. Mën naa ne tey kenn ku ci nekk message bi nga jot boo ko doon wax, suba lañ fiy jóge. Waaye loolu lépp nag Serigne Touba da ko daal di jar. Xanaa rek ñu dem ci deuxième plateau bi.
Dañuy dem foofu ci
ña nga faak ñoom Oustaz Mohamed Mbaye.
Dañuy dem si ñoom Oustaz Mohamed Mbaye laata ñuy ñëwaat ci père, parce que tey également, comme ni ñu ko waxee, dañuy focus ci kii di sëñ Akassa Samb, parce que moom moo waral plateau bi, mais dañ koy bàyyi tuuti mu xaw a noppaleku. Ñu dem ci ñoom Oustaz Mohamed Mbaye, après ma ñëwaat ci suñu papa Père Lam. Oustaz. Dafa mel ni bég nga nag.
Waaw, man de benn cat laa amee. Moom bu commencé yuuxu rek daanaka damay réer.
Ndeysaan.
Bi mu waxee sànq ni sama soppe taalibe seex yi, sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Te muy dëgg nag ci moom. Pambay Peex léegi dafa wax bu am solo. Pambay Peex dafa ni nanu woy woyu démb. Xolam mag ñi li ñu bind lépp leer la. Te lii mu wax ci tarixa yëpp nag la am. Amut, gisatuma ndaw ñi fii ñu toll. Ndaw loo xam ni man maa ngi ci tànt yi chaque jour. Day yëkkati xasida ba mu jeex. Bu yëkkatee ñaari baat, ñetti baat, nit ñi toog, génn na fa, jël na baatu ñi nga xamante ne ñoom la ñu wax ay musiciens ci réew mi, moderniser baatam, teg ne xasida bi daw dugg ci loolu. Boo xoolee waykat yëpp tey ji ndaw ñi noonu la ñuy def. Waaye ñu ngi kontaan di ko ñaanal. Xam naa bu ñu demee ba ci kanam am na ay questions yu nu yitteel. Dinañu ko laaj insha allahu taala. Ay ca nee nañu doxal.
Waaw, di nuyuwaale rek kii di Cheikh Mbacke, moom tamit ñu jox ko mu tàbbi ci waxtaan wi laata ñuy dem ci Père Lam, parce que ñu ngi bëgg xam lu mu xasida yi tey, xasaayit yu mu wax ni. Xam naa dinaa ñëwaat ci ñëw. Sa micro dafa xaw a sant Diouf.
Boobu nga xamante ne sëñ Akassa Samb yëkkati na, dañ naan ku ne am nga faiblesse. Ñiy def musique sax am nañu koo xamante ne dafay tooyal seen xol. Te man aussi dama ne woon sax bu ma ko gisee tey du ma jooy, mais mënatuma ko muñ, ndax moom daanaka sama faiblesse la daal. Te loolu su ma ko gisee mu way rek sama xol bi dafay tooy, te it dafay sori. Am koo xam ne nag dafa def barkeeloom, koo xam ne journaliste la, moom moo jiite Source A, ñu koy wax Daouda Thiam. Mi ngi ma envoyé 50 000 francs ci benn transfert d'argent la ko jaarale. Bu ñu génnee xam naa ne ma daal di ko koy envoyé ci numéro am. Di wax nag ne boobu ba tey nit ñi ñëpp ñi ngi lay ziar bu baax a baax, ndax yow ñëpp a yàqamti nga ñëw grand plateau, ndax ñëpp a koy xaar, ndax xol yëpp ngay tooyal, parce que li ngay def nekkul rek ci xëy na jàng nga ko, mën nga ko, waaye ni naan mayu suñu borom la. Ndax tey ñëpp daanu nañu ak fépp fu ñu mënti nekk. Maa ngi jot sëriñ bu ne, képp koo xam ne bokk nga ci Mbàkke Mbusoobe, yaa ngi may message bi ma toogee ci plateau bi ak léegi, di la sant. Mënuñu fay lim ñëpp, di la sant, di la gërëm ci li nga xam ne yëkkati nga, di jéggalu nag lonkañ yi nga xam ne génn na, xol bi rek moom moo fees. Waaw.
Am na solo lool Fatou Abdou, li nga wax, di jaajëfal téléspectateurs yi bu baax a baax. Dellu ci suñu papa Père Lam laata may ñëwaat ci Cheikh Mbacké, le temps que ñuy xool sa micro. Waaw, Saliou Khoule, yow itamit dafa mel ni dafa am loo ci bëggoon dugal.
Waaw, Malick. Malick bu Touba Sandaga, jaaykatu téléphone la. Moom bokkul ci ñi nga xam ni dañ lay dicté duñ la jox. Moom bokku ci. Téléphone bi man maa koy yëkkati jox la ko, moom moomu ko message.
Ndeysaan.
Ak président Mamour Kandji boole na ma ak yow pour sa addiya. Serigne Lat Diop DG Lonase moom it boole na ma ak yow pour sa addiya.
Ndeysaan.
Serigne Touba rek lay dund. Fi mu ne nii ku joxewul sax bëgg ngaa joxe.
Dëgg la.
Waaw, fi mu ne nii ñëpp la seen xol féex. Wax naa la ko léegi. Xasaay day yëngal malaaka. Serigne bee ko wax. Alaaji du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg. Isa katabtu taxzal xarsul baaxi. Yeggali ko moo ko wax. Ñëpp lay yëngal.
Dëgg la.
Tey moom nuit du xasaayid lañ ko waroon tuddee.
Noonu la tudd sax, loolu la tudd tey.
Waaw, très bien.
Tey moom tey waxtaan yi du bëri. Tey moom la ñuy bàyyi rek mu.
Lii mooy Sénégal.
Dëgg la.
Lii mooy réew mi.
Dëgg la.
Xasaay du Serigne Touba yi.
Sa micro.
Xasaay du Serigne Touba yi.
Lu mu munul amul. Serigne Touba moo ne xam nga njanaaw. Baye Abdoulaye Lam dina xam njanaaw mooy oiseau. Serigne Touba nee na ni ma demee ak sama xasaayid li oiseau la, man maay oiseau bi, waaye dunk yi lu ma am ci Yàlla ak ci Rasulullah, ci xasida yi laa ko amee.
Dëgg la, am na solo. Alors sa micro baax na, Cheikh Mbacké. Di rappeler rek ni que yéen itamit su ngeen toogee jàkkaarloog seen écran, bëgg joxe addiya, mën ngeen ko jox ci numéro boobu noonu di affiché wu au bas de votre écran par Wave. Voilà, wala ku ko jaarale ci plateau bi. Am na ñoo xam ne moom ci plateau bi lañ koy jaarale. Am na solo. Donc mu ngi noonu. Alors ma jox la Cheikh Mbacké laata ñuy dellu ci.
Jërëjëf Nene Aïcha, bismillahi rahmaani rahim, barki borom Taïf. Noo ngi nuyu ñëpp. Tey moom nuyu yëpp dañ ko sof dugal ko ci nuyoo Nene Aïcha mu yóbbaale ñëpp. Ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Alaaji Ablaye, tey ku sëb jël jigee na nga sori lu lay gaañ, ndax ak saa ngi fi. Wakaana xaqan la daane léegi ala na nasrul muminin. Sëriñ bi nee na foofu ay am boo ko jàngee mu sedd guy, te ku bëggub dépense de ko jàng. Asaluhu kawnatihi alqasida qaariatan li haajatin mufida. Ñaari laaj laa bëgg a samp jëmale ko ci akasa. Bu njëkk bi mooy akasa, style bi ngay jàngee lan moo la inspiré? Mu style bu raar boo xam ne yow yaa ko njëkk a jàng, imposé ko ba nit ñi fekk la ci, xale yi di la ci roy. Tu tey fukki nit ñi ngi ci réew mi wala lu ëpp loolu di ko jàng mu neex loolu. Boo leen gisoon jëm nag akasa moo jàng, ban yëg nga am ci loolu? Ñaareel ba sa ñàkk saa Yàlla dafa leen koy nit ku tabe, loo am ci xasida yi bokk nga ko ak taalibe Serigne Touba yi. Yow yaay njëkk jàngkatu xasida bu dem décorer ay mag ñoo xam ne dañoo jàng xasida ba jax takk. Je veux citer Baye Ablaye Niang, je veux citer Sëñ Moussa Gueye bu Ndar, ngay artiste boo xam ne jàngkat boo xamante ni mu bëggoon a xam tabe googu fan nga ko jël ci xasida yi, ndax lu leen jox nga jox ko taalibe Serigne Touba.
Ndeysaan, am na solo papa.
Jërëjëf Nene, dellu saat ci laaj yi rek ci xasida boobu nga xam ne ni moom la jàng léegi muy Wakana Axan. Serigne Touba Cheikhul Khadim mu ngi ko bindee gànnaar, waaye dafa fekk booba gànnaar nekk ci ay xat-xat, muy fitna ju métti métti ju tar. Xasida bi nag di xasida boo xam ne ni xasida bu bari mbóot la. Mu bëggoon mu ñëw ci rek ci wolof, ndax sama classe gi Serigne Touba ni muy bindee dafa rafet, ni muy riimee dafa neex, ba bu ñuy jàng xasida bi, bu ñuy jàng ay xasidaam, boo xamul li xasida gi wax it day neex ci yow, ci sa xol lay dugg, comme ni ko Saliou waxee, luy yëngal ay malaayka du bàyyi nit. Ma bëggoon rek mu dellusiwaat ci xasida boobu muy Wakana Axan, li ci sëñ bi jublu woon jamono bi mu ko bind, fekk gànnaar nekkoon ci ay jafe-jafe yu métti métti métti. Xasida gi di xasida boo xam ne ay mbuuti kese la, ay secret kese la. Nga ñëw ci beneen laaj bi mooy complété rek laaju sëñ Mbàkke bi Mbuub, muy daaj bi ngay jàngee. Daaj bi ngay jàngee ku dul xale mënoo ko, ndax dafa laaj force, laaj énergie. Ñu bari di wax ne akasa sëñ Omar Diouf moo ko inspiré, parce que sëñ Omar noonu la daan jàngee. Omar Diouf bu Thiès, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko xasida yi fekk foofu mu nekk ci àllaaxira. Ñu bari nee nañ moom moo la inspiré, waaye xaw ngeen a uute ni ngeen di jàngee. Ma bëggoon la laaj ndax ci Omar Diouf nga inspiré wu wala daaj bi sa daaju bopp la, yow yaa ko fent.
Dégg naa li nga laaj, dégg naa li si laaj, waaye ñaari laaj bi dafa la benn.
Jëlal sa micro.
Sa micro.
Dafa mel ni ñaari laaj yi benn la. Jërëjëf Lam, jërëjëf Mbuub. Li ma bëgg a wax foofu mooy que ni may jànge nii ak ni ma daan jànge bu jëkk bokkul. Ndax bu jëkk bi ma jógee di jàng, bëgg a jàng rek, Yàlla daf ma xiiroon ci ma bëggoon a roy jàngkat bi ñuy wax Karaman. Waaye boobu sama baay mi ngi dund, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Taala Sàmb, wax ma ne ma royal sa baay Moussa Gueye.
Baye Moussa Gueye ma dëkk Ndar ne ma royal sa Baye Moussa Gueye, mën naa jàng te jàngam leer na, ndax jàng man dama koo doon. Maa li ko daaw xarja la ñuy wooye sama maam, moo jur caane, mu jur sama baay, moo jur Mortala, mu jur sama ndey. Dafa daan ànd ak sëñ Massamba Mbàkke ak sëñ Touba di jàng xasaayid yi. Sëñ Touba gane si na ko Louga, moo ko sama maam Alaaji Masamba Soxna ak bàyyi Alaaji Jibi Caam Kokki. Sama maam Maali ko dawa xarja moo ko Alaaji Masamba Soxna ak bàyyi Alaaji Jibi Caam Kokki ñoo bokk benn bis bu ñu jëbloo ci sëñ Touba ci Ceyeen. Dafa daan jàng xasaayid yi comme ni ma koy jànge. Mi ngi faatoo fii Ndakaaru ci bisu gàmmu. Dafa fanaanee gàmmu Ndakaaru ba bët set, jóge ci tànt bi. Booba ku ñuy wax ajaratu Kumba Jóob Dembaane la fi ñëw di ko gàmmul. Gàmm ba bët set, muy julli fay nanga fay nange fi mu sëgg wàcc liggéey. Ñu denc ko fii ci armée bi bétuwaaru Ndakaaru. Sama maam mi jur sama ndey Mor Talla Samb, Yàlla na Yàlla yokk leeram, moo ko sang, moo ko jullee, denc ko fii. Sëñ Tuubaa it ni leen denc naa ko fii. Moo tax suñ mbokk yi di wax naan maa li ko dawa xarit ma ca betuwaaru Ndakaaru rooga ñibbi Tuubaa. Ñoom dañ ko daan def. Sama maam mi jur sama ndey di ko def, ànd kook maam Cheikh Mbay Kabir bàyyi Alaaji Jéeli Mbay ak sëñ Sam Mbay. Maam Cheikh Mbay daawul julli mukk te sama maam dikkul. Maa li ko dawa xarija ak Cheikh Abdou Seck, ñoom laa fekk ñu koy jàng. Sama baay di ko jàng, daan ànd ak sama baay Moussa Gueye ak Alaaji Jibril Fall ak Tidiane Mbodj ma nekkoon Kaolack. Waaw, ñu koy jàng. Man nag sama baay ni ma royal sa baay Moussa Gueye, may roy nag sama baay Moussa Gueye di ko jàng. Waaye bi may roy sama baay Moussa Gueye nag, dafa am benn bis, benn guddi Laylatu Xadar, ma nekk ci ab tànt di jàng. Bi may jàng, am na ku ma gis muy waaxu di dugg si ci tànt bi. Gis naa loxo yi, waaye gisuma bopp bi, gisuma tànk yi. Ñu ngi sol lu weex. Mu dikk ba tolloog man, fab loxoom teg ko ci sama bopp ci tànt bi. Bi mu tegee loxoom ci sama bopp, ni ma doon jàngee soppeeku mooy nii. Te boobu fekk na lu jiitu loolu, damay tëdd ci néeg bi di dégg njàng bi ci samay nopp, muy riir di ma wër.
Muy daaj bi.
Muy daaj bi. Te kooku xam naa ko, sëñ Touba la. Ndax sëñ Touba bi may xale la ma fekkoon ci àll bi kër Modou Binta, dama doon wuti ngooñ bopp di ko def, doon ko def ay pataas di ko jaay ci marché bi. Xale laa de ci at yi, waaye yàgg naa liggéey nag. Ma yor ab sart di wut ngooñ, sëñ Tuubaa fekk ma ci àll bi, do taxaw nii ak jëmmam, fab loxoom teg ko ci sama jër, ma teen nii gis ko jaxaran, mu ñaan dindi kaala gi. Bakkan bu rëy la yor, am ëpp tantaan fii ñaar ba ñett, gémmiñ nga jib ba wàcc ci suuf. Mu ñaan tifle ci sama gémmiñ, daal di dem dugg ci benn école bu ñuy wax ferme. Ma topp école bi bu dugg ci biir gardien bi, laaj ko ni ko am na góor gu dugg fii? Mun ma fii kenn dëkk fi, man rek maa fi dëkk. Ma dem ñibbi, bàyyi fa sart ba ak saako ba. Le lendemain bi ma ñëwee, ma wut bant samp ko foofu. Foofu julli naa fa 12 at timis, 12 at timis bu jot foofu laa koy jullee. Booba xale la. Waaye sëñ Tuubaa moom fekkoon ca àll boobu, place boobu ma sampoon bant bi daan fa jullee, Ibaadu Rahmaan yi ñoo ko jënd, tabax ko école, tudde ko sëñ Tuubaa. Woo ma it ne ma ñëwal ubbi ko cérémonie bi.
Dara du hasard.
Barka alxuraan. Waaye sëñ Tuubaa moom moo fekkaat ci tànt bi, Foofu loxoom teg ko ci sama bopp, njàng mi soppeeku. Booba tey laay jàngi nii may jànge. Xale yi may roy nag ci àdduna bi, sëñ Mbàkke, da ngaa wax 10 personnes, mais c'est des milliers. Waaw.
Ak sa un ba ak sa mille.
Waaw.
Loolu man maa ko ñaanoon Yàlla. Maa dem Poroxaan gi julli ñaari rakka, gas ba mu xóot, ma tari Yaasin ñaari ñetti yoon, ñaan Yàlla ni ko nag ma may ay xale yu may roy ngir bu ma fi jógee ni may jànge bañ fee jóg des fi. Te déwén sa bi ma ñëwee Poroxaan toog ci kër sëñ Fallou mu sëñ Bassirou Mbàkke, dégg ñi ma wër ñëpp di jéem njàng mi di ko roy. Soo fi dellu see bu soob Yàlla, su ma Yàlla mayee wér ma dellu si fi, dana ànd ak ci xale yi ñaar ba ñett.
Am na solo.
Ñu ñëw taxaw fii sama wet, bu ñu waxee ma wax.
D'accord.
Fas naa ko yéene.
Xam naa.
Waaye kama fekkoon njàng mi daal, njàng mi sëñ Tuubaa moo ma ko sol, moo ma ko sayit, moo ma ciy jàppale. Sëñ Omar Diouf nag ku ci joué rôle bu rëy la, ndax c'était mon père ma spirituel. Wax dëgg Yàlla, moo ma inspiré ci lu bari ak mag ñooñu daan jàngal sëñ Tuubaa. Moom nag sama xarit la woon, de sama waajur, di sama sëriñ, may ànd ak moom. Pas-pas bi mu amoon ci sëñ Tuubaa ak dogu gi sóor na ma lu baree bari.
Dëgg la.
Loo xamante ni amul sikki sàkk. Ak Sëriñ Saliou Mbacke.
Sëñ Saliou Ka.
Sëriñ Saliou Mbacke.
Sëñ Saliou Mbacke.
Sant na ma juróom-ñaari yoon ma jàngal ko ci kanamam, te moo ma koy sant de. Bi ci mujj xel koom la, mi ngi toog. Mu woo doomi Sëñ Omar Diouf ju ñuy wax Adama Diouf, ni ko demal tàngalal ma ñaari kafteeri café. Mu tàngal ñaari kafteeri café indi. Mun ma yaa ngi mën a jàng mu xaddamaat ba tey? Ma ne ko waaw Mbàkke. Mun ma jàng ko ma barkeeloo ko. Wax na ma ci Tuubaa gi it digg bëccëg ñëpp a ngi toog, adduna bépp ko fekk. Léegi nag wax sëñ Saliou dafa bari, waaye li may wax nii adduna bépp ko fekk, bëccëg la. Sëñ Saliou ne ma néeg bii sëñ Modou Badar Diop tabaxoon, damaa bëgg nga dugg ci jàng mu xaddamaat ma barkeeloo ko ci sa jëmm ak xasaayid yi.
Bés boobu noo ko jàngee woon ba nga duggee ci néeg bi?
Su ma ci loolu bopp ak tey wuute na seet Mouhamad, booba du tey.
Dana ci ñëw.
Booba dama
fi mu tolloog sëriñ bi continuer.
Bo mu ne ma dama bëgg nga jàng ci Muxaddamaatul Amdaax. Son bu Sisee ngi toog, Moustapha Guèye ngi toog, taalibe Sëñ Tuubaa yi ma àndal di ko jox addiya yépp ngi toog. Mu ne ma damaa bëggoon nga bàyyi ba ñu julli tisbaar mën koo fekke. Ñu julli tisbaar ba noppi mu ñëw toog ni ma bismillah, ma tàmbali. Bi ma tombalee ba yam ci xasaa inu rabbi futihat lii wa sax saxat li xëyri asa dunya wa uxra wa barsax, déedéet. An ardil madinati katabtoo kulli faaraxa san ba shirka, déedéet. Am na bay duma toll ba mu naan an ardil madinati za na i, mu daal di jooy fi mu toog.
Dëgg la.
Daal di jógaat dem ci biir ne suut ma seen ko muy ñëw, mu indi 10,000 ak mbàjj jox ma ko. Ma dindi 10,000 yi joxaat ko ko, ni ko ñaanal ma ma bëri wërsëg ba di la ko yot. Mu ne ma lii ci xéewal yi la Sëñ Tuubaa war lool ëllëg gën a jëm ci la bokk.
Allahu akbar.
10,000 yaa ngi ma denc ba tey.
Dëgg la.
Mooy xaalis bi ñu dévalué woon changé ko. 10,000 yi meg ak man ba fi ñu toll. Mbàjj mi sama mi jur sama ndey keroog ba mu wàccee liggéey laa ko booleel ñu denc ko.
Xaddimatul Amda.
Mu sant ma ko. Waaye sëñ Tuubaa moo ma ko sax, sëñ Tuubaa moo ma sa jàng yi, moo ma ko sol ba noppi di ma ci jàppale. Danaa ko sant nag tey ci réew mi. Sëñ Tuubaa foo mën a nekk xam naa ne yaa ngi may dégg, sant naa la Mbàkke. Barke Alxuraan.
Daaj bi c'est spirituel.
Ndax ba àdduna sosoo ba tey, bi ñu sosee yoonu murit ba tey, rajaskat jàng koy rajas comme ni may rajase nii, defe naa ne baas ba bët set, kenn du tëri, kenn du gëmmentu, kenn du sar xolle, kenn du tudd kenn, kenn du wëndi, kenn du wër, te kenn du laaj kenn dara, te dañuy joxe di sar xolle, di jooy, di daanu, te kenn du tëri, kenn du doyal, kenn du ñibbi. Man la ko Sëñ Tuubaa jëkk a defal ci yoonu murit. May ma xel mi, may ma kàttan gi, may ma expérience bi, may ma force bi, jàppale ma ko. Sëñ Tuubaa ma ko defal.
Seppi ma nag càppa coli yi teg ci.
Ndeysaan.
Sëriñ ba, sëriñ bi ama ko defal. La sëñ Abdou Khadir waxoon seen sëriñ bu baax ba.
Ndeysaan.
Sunu sëriñ bu baax ba.
Dëgg.
Ni jàmbaar amul kun dimbalee am.
Dëgg.
Waaye jàng mii may jàng, sëñ Ablaye. Cheikh Mbacke. Soo bëggee dégg-dëgg, sëñ Tuubaa ma ko sol.
La ilaha illallah.
Moo ko def ci sama jëmm, ànd koog ma ne teg ci. Barka alxuraan.
Dëgg la.
Ci guddi laytu xadar googu la ma ko roof, may jànge nii, may jànge ba fii ma toll nii.
Jërëjëf Samb.
Wakaanaa xan bi nga wax nag, sëñ Tuubaa moo ko bind ngir ndimbalul mbindeef yi. Booba waa Mauritanie dañoo defe ni ñoom la koy bindal, waaye mbindeef yépp La ko bindal.
Xasida gu bari ay buntu la.
Sëñ Tuubaa nekkul chef de parti, nekkul responsable moral lu tariixa. Sëñ Tuubaa, c'est le sauveur de l'humanité. Kuy dimbali mbindeef yi la, yërmandey mbindeef yi la. Sëñ Tuubaa cadeau la. Waaw, cadeau la, cadeau.
Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile.
Mooy ay teranga ak xéwal.
Ay teraanga.
Moo tax dañ ko bëgg a joxe léegi nii. Commencé ci teranga yi.
Bijouterie La Solution, madame Niang, Adja Thiam ak jëkkëram monsieur Niang, xam naa ñoom ñoo joxe adiya sëñ Touba, ñoo la ko jox. Mu di bijouterie La Solution Graziella. Xam naa di sàkku ci yow ñaan bu rëy, ñoo la ko jox, mu ngi nii, mu di adiya sëñ Touba, madame Niang ak monsieur Niang ñoo la ko terale.
Mooy fii or rafetee te yomb. Bismillah, ñoom ñoo la jox addiye bii di addiye Serigne Touba ci barke xaside yi.
Jërëjëf. Mooy bijouterie La Solution.
Bijouterie La Waaw, Grazilia.
L'islam, Islam 2. Grazilia. Ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom.
Amin, amin.
Bijouterie La Solution. L'Islam 2. Ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom yokk seen xéewal, yokk seen tur, yokk seen barke.
Amiin.
Barke xaside yi, barke alxuraan.
Amin, amin.
Bi jaay Seydina Muhammad.
Cheikh, kii joxe Kii joxe teraanga ji.
alayhi salaatu wasalaam.
Papa, dañu bëgg a jël quelques internautes.
Waaw.
Ñoom it jox leen ay addiya.
Waaw, dama doon leeral kii joxe teraanga ji. Ne dafay taalibe.
Dëgg la.
Bi mu sosee li mu sos, ñeeñu yëpp baar yi ñeeñu yi ànd jiital ko. Dafa ànd ak man dem Poroxaan, fekk fa Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Mu génn, sëriñ bi génn recevoir ko, mu ànd ak bokkam yëpp, ni ko or bi ci Sénégal te nun nuy tëgg dëkk Sénégal di taalibe sëñ Bamba, danoo bëgg nga ñaanal nu ba or bi dëkk ci Sénégal mën a jaar ci nuy loxo, ñu def ci lu ñëpp gis. Cheikh Amadul Muntaxa defal na ko, defal na ko baari ñeeño yi.
Macha Allah.
Te li waral lii nag, ñeeño yi mel nii, Sëriñ Tuubaa dafa fekk sëñ Mat Jóob Masamba mu awloo ko borom Daaru Salaam, Daaru Saam. Bi mu ko awloo nag, te muy doomi soxna, waroon na bind ay kaamil, moo tax ñeeño yëpp dem Daaru Saam. Daaru Saam nag mooy alali Sëriñ Tuubaa, fa la Ndeela Wàdd dëkk. Moo tax sëñ ma Samba Jóob Saam tey kuy ñeeñu bi mbaar boo ca làmbee ñett wala ñeent, ñëpp Daaru Saam la ñu yaakaar. Moo waral kii ku ko teral Sëriñ Tuubaa nga teral. Cheikh, demal.
Jërëjëf suñu papa Abdoulaye Mbaye Peex, waxandewu denc wax la. Yal na Yàlla sàmmal nu ko, Yàlla aaral nu ko, mu yàgg fi lool, yàgg noo gunge. Dañuy ñëw rek ne ci internet yi nga xam ne ñu ngi fësal seen cofeel ci jotaay bi, di kontaan tamit ci Sen TV, la chaîne leader. Ñu jukki ci quelques internautes rek, jël leen jox leen adiya Serigne Touba, ndax ñi ngi fësal seen cofeel, di ñaanal Serigne Haksa Samb mu yàgg fi lool. Internet yi ñëpp ngi kontaan, kër yaa ngi bëri, ñu ngi partage YouTube bi aussi tamit, ñëpp ngi partagé, ñëpp ngi commentaire, mi ngi rafet lool. Dañuy jël quelques internautes jox leen adiya Serigne Touba. Nen ne bindal ñu Fama Galas Ndiaye. Fama Galas Ndiaye, numéro téléphone 77 808 43 33. Moom dinañ ko dugalal ci compte Wave am 25 000 adiya Serigne Touba.
808 43.
808 48 33. Fama Galas Ndiaye. Ñu défilewaat, xoolaat yeneen i commentaire ak yeneen i kër ak ñi nga xam ni partagé nañu. Ñu tànnaat ci ay internet jox leen ñoom it addiya Serigne Touba. Kii mi ngi tudd Khadim Kan. Khadim Kan moom it dañ koy daal di tànn, numéro téléphone am 76 756 33 28, 76 756 33 28. Xaadim Kan moom it danañ ko dugalal ci Wave am 25 000. Yooyu ay addiya Serigne Touba la ci jotaay bi nga xam ni am nañ ko. Ñuy wax internet yi rek nañu continuer di partager, nañu continuer di def seeni cœur, moo xam ci Facebook bi, moo xam tamit ci YouTube bi. Bu ci kanamee tuuti dinañ tànn ay quelques téléspectateurs ci 88 628 89 90, ñoom it daal di leen jox addiya Serigne Touba ci jotaay bi nga xam ni mooy jotaay bi. Bëri na nag ay internet yoo xam ni ñu ngi ñaan Serigne Akassa Samb mu def tamit olofal bi, ndaxte am na ci ñoo xam ne léeg-léeg olofal bi dalee di daaneel.
Dëgg la.
Man ca
Balaa maa génn foofu, ci mu xaddimatul am daa bi mu nekkoon, ma yëgal la ni am na tuut tànk sax tuddee ko mu xaddimatul am daa.
Macha
Du bëgg du ci bëgg a wax sax. Keroog sëñ Boussira Samb moo tudd tuut tànk bi. Moom li may wax xam na ko bu baax, ndax damaa yàgg ak moom. Am na tuut tànk tuddee ko mu xaddimaat, te loolu yaakaar naa ku dul Serigne Touba sañoo ko.
Wallaay, macha Allah.
Waaw, ku dul taalibi Serigne Touba sañoo ko. Am na tuut tànk tuddee ko mu xaddimatul am daa. Xasaay dem la dina ko jàng léegi nag yëngal fii.
Sama deuxième question, réponse.
Waaw.
Sa deuxième question. Fàttali ko comme ça mu tontu.
Deuxième question bi mooy tab gi nga xam ne Yàlla def na ko ci yow, nga xam ne loo am bokk ko ak taalibi Serigne Touba. Fekke naa ba tàyyi nga jàng, ñu jox la addiya ju bari, nga ñëw ci mag jox ko ko dem sa yoon. Def nga ko rom sama kanam. Fekk gis naa tamit Sénégal gépp gis nañu nga jël ñaari oto yu mucc ayib ak ay enveloppe yu diis teral la ko mag ñi nga xam ne dañoo jàng ba xasida jeex takk ci ñoom, muy Baye Ablaye Niang, Yàlla ko Yàlla doolu yërmande, ak sëñ Moussa Gueye, Yàlla na fi yàgg te wér. Mu daal bëggoon naa xam sëñ Akassa, xasida yi moo la yóbbale wala lan la? Ndax tawasulul aqlaami ilallahi abida bila xalwatin wala abqaaka ma axda kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya kullu xayri bu suyuuxa tarxiya.
Cheikh Mbacke, jërëjëf. Loolu nga laaj danaa si neex a tontu lool, ndax sama mbir la. Xam nga sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ni ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaqi. Li ci loxol nit ñi mooy jeex, waaye li ci loxol Yàlla du jeex. Man nag dama teel a xam, ku teel a xam Yàlla la. Dama teel a xam doole suñu borom ak kàttanam ba mu gënal ma am-am. Moo tax dajalewu ma woon. Booba dama doon seet ni ñuy amee te sama diggante ak suñu borom. Mag ñi bi ñu ma juree ba noppi dañ maa jàngal teg ma ci siraatal mustaqim, waaye dama doon seet fu ñuy jaar Yàlla ba mën a am. Waaye fi ne nii bu ma xëyoon, bu ma génnoon ci mbedd mi, oto bu ma gis mooy daw wala kër gu ma gis ñu koy jaay, mën naa ko waxaale, mën naa bañ a yor njëg, waaye ni ñuy amee laa xam, ndax dama faa jaar suñu borom ba mu nangul ma ko, defal ma fatxu bu yaatu boo xam ne sama digg ak moom. Suñu borom du tardeel sama wax, ndax du ma tardeel waxam, du ma tardeel jëfam. Waaye ci suñu borom rek laa inspiré wu, xam ne baykat yi dañuy fab seen alal, Yàlla du bay, Yàlla du tawagum, ñu fab ko indi def ci suuf. Masalu lasina yunfiquun amwaalahum fi sabilillah kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atun habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Dugub ji ñuy ji ci suuf si tàng si, Yàlla tawagul, xamu leen ba xam dana tawam déet, ngeen ñëw di ko sotti ci suuf si te ban koo lekk te lekku leen ko. Yàlla ni leen du ngeen ma gën a gore de. Pepp yi ngeen fi indi suul ko, pepp ci nekk danaa ko def juróom-ñaari gub, gubu ci nekk danaa ci def junniy pepp, te junniy pepp yi dama leen ko waxee noonu rek, waaye sama kàttan moom egg na fa ne nu ma neex laay def. Waaye tab gi maa ngi ko jëlee ci sëñ Massamba Mbàkke, sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Nga xamante ni xam nañ bu wér ni sëñ Touba moo ko branché loolu, ci sëñ Touba la ko jëlee, ñun tamit ñu jëlee ko ci moom. Waaye damaa teel a xam ne alali àdduna ji yëpp dafay des, moo tax dajalewuma ci dara.
Moo tax lu ma ci am bokk ko mbindee fi ak samay bokk. Tab googu ci Yàlla rek laa ko teg, ak xam ne fi laa koy bàyyi, xam ne ñu ma gënoon a jàmbaare ëppale ma fuuf ñoo ngi fi woon te bàyyi nañ ko fi. Kon man mënuma fee dajale lu raw li Jiili Mbay dajale woon ak ñi ko jiitu woon. Mënumaa dajale lu ko raw. Kon ñii ma demoon teel, rawatina ñuy sumay kilifa, inspiré ma ci xasida Sëñ Tuubaa yi, lu tax duma leen teral? Ah, lu tax duma leen teral? Te Sëñ Tuubaa teral ma, Sëñ Tuubaa teral na ma ba fay ma bindee fi. Sëñ Tuubaa bindee fii ko Yàlla faye la ma faye. Maa jël sama temps, jël sama waxtu, jël sama alal, jël sama bopp jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa faye ma mbindee fii. Maa ngi nuyu sama bokki chrétien yi. Sëñ Tuubaa dama fay sax sama ay chrétien yu ma bëgg di ma teral, di ma jox addiya Sëñ Tuubaa, di màggal seeg man fu ñu toll. Maa ngi nuyu Ernest bu baax a baax. Barke alxuraan.
Ak sa nijaay moo woote léegi. Joer.
Ba dee.
Nee na lii ngay wax moom moo ko seede.
Barke alxuraan.
Te ku ne akasa itam ne Fallou Diop Gabon.
Ma ngoog.
Sa nit la moom it, ñu ngi koy ziar ci plateau bi.
Kooku du sama nit, sama baay la. Sëñ Fallou Diop Gabon sama baay la. Moom baay la ci man boo xamante ne nii ah daaw toog naa fii ni leen plateau bu ñuy baatare mosuma koo gis. Bu ñuy baatare mosuma koo gis, fii laa ko jëkk a gisee. Waaye moom sëñ Fallou Diop Gabon at mu ne mu teral ma ci at mi ñaari yoon.
Xam naa loolu.
Plateau boo xamante ne nii daf ma koo tabaxal.
Xam naa loolu.
Daf ma koo tabaxal ba mu yegg.
Dëgg la.
Maxtaar Ba, jërëjëf.
Nee na nag mu xadimatul am daal la bëgg nga jàng ko léegi.
Dëgg la.
Plateau bi yëngu fii.
Jërëjëf.
Waa Saliou.
Dëgg la.
Waaye lakk loo jafe.
Waaye dégg naa la nga koy wax.
Laata ñu ñëw si jàng yi sax, papa Mbaye Question.
Dégg naa la nga koy wax. Waaye dama bëgg yeggal nee na.
Oui.
Fi ma nekk nii buntu bu ma ñor la.
Dëgg la.
Sëñ Fallou Diop Gabon mi may wax. Ci li ma doon wax Cheikh Mbacke ni ko Yàlla moo ma fayee mbindeef yi. Dafa am jàngkat bu ñuy wax sëñ Moustapha Diop Koyong daan jàngal sëñ Fallou. Yàlla dogal Abdoulaye Diouf, Abdoulaye Niang ñëw ni ma sëñ Abdoulaye, sëñ Moustapha Diop mii de ñaari néeg rek la am. Ma ne ko nañ ko tabax, te bi ma ko nekkoon nañ ko tabax man yoruma 10,000. Mu songu kër ga di ko tabax. Nit ku baax ku nekk Ousmane Samba, doomi Alaaji Mbàkke Samba, yàlla na Yàlla yokk xéewalam. Ni ma ñëwal ci kenkaayir bi, loo bëgg ma la koy jox nga tabax kër gi ba mu yegg, noo ma fayee baax na. Ma dem tabax kër gi ba mu yegg, sëñ Moustapha Diop ni ma sëñ Fallo ma waxoon ni ma danaa la wutal soxna, wutal la kër, wutal la ab robinet. Ni ma su ma ko sëñ Fallu waxee nag, bu kër gi noppee nga am kër gu bees. Kër googee ba mu noppee la ma sëñ Fallu Diop jëndal kër 26 millions, jox ma ni ma jëndal rideau ak lal dugal ca biir, ndax dama ko fekk ñu tabax ko ba mu macha Allah, ca laa dëkk nii maag sama njaboot. Tabaxal ma nag ay plateau yu mel nii te Touba ak Porokhane, at mu nekk mu teral ma. Kooku bàyyi la ci man, te ñi ma sëñ Touba fayee ci la bokk, ndax daf may wax saa su nekk ne ma sëñ Touba moo liggéey xaalis bi fii ci Gabon, yebal ma fi ma njël si ko di la ko yot.
Dëgg la.
Ak sa ku
Am teraanga mën teraanga.
Dalaa jox addiya tonton addiya.
Nu dégloon ci tuuti. Danoo yegg tey ci lu nu mus a dégg ci kii toog. Fii mu jaar ak Serigne Touba mat na dal. Nu déglu ko. Lan moo tax kii boo indee kaamil dinaa xët ni gis na Serigne Touba. Boo gisee sëriñ bi, Serigne Touba ba la soppee dalay soppi. Serigne Touba ko def nii. Te wallaay dafa gàttal rek wax ko nii, waaye moom fu mu toll mi ngi ànd ak sëriñ bi. Murit piir bu dëggal gëm sëñ Bamba, boo geesoo gis ko. Sëñ bi dafa woote ci njaareem ni yéen ñi samay bokk fare leen nii ci sama wetu càmmooñ, yéen taalibe yi fare leen nii sama wetu ndeyjoor. Ni gees taalibe yi ni yéen taalibe yi na ngeen ma rus ci ñi sant Mbakke, ñi sant Mbakke man la ñu am.
Ni gees na ñi sant Mbàkke, ni yéen ñi sant Mbàkke moytu leen ma ci taalibe yi, man taalibe yi laam. Ñuy jóg di dem ca taalibe ba mu jeex. Moo tax ñu war a delloo sëñ Fallu njukkal. Moo jëkk a jàkkaarloog sëñ Touba, jaay ko njureel ga, sëñ Touba nangul ko ko, mu def ko addiya. Moo tax tey dafa am góom bu mu laal. Bari na koo seen muy wi yor teraanga akub sag, xamoo lu ko jox, dafa am fu mu jaar. Te sëriñ Saliou du waxantu. Mu indi nag léegi benn bambara nekk na ca Mali, léegi la ma Seex Mbàkke Joosi wañ di wax, tudde ko doom moom. Abdou Karim tudde ko doom. Ñoom soxna Numbe Fall Touba ak Tubaar Fall Galaay Fall, ñoom ñëpp ak nag journaliste bu mag jogoy, xam ngeen ko. Nee na ma waa kër ma ngi ko téye, mu ni bu subaa wala altine indil ma akasa, parce que kii des ko war a teral. Cheikh Mbacke wax na ko léegi, Cheikh wax nga dëgg. Gis nga kii tab du ñàkk te faraasu nuroon na ak yàq, waaye ngóoba ko weddi. Ndaanaan lu fanaan ci moom dafa war a guddee yegg si. Moo ko may lii mu am. Teral magi jàngkat yi, dimbali leen, xettali leen. Indi nga nag plateau bii nga ni fii laa gisee fu ñuy baatare. Fii mooy social. Tey boroom kër gi di Bugaan li mu def social wala réew mi doo gis ku ko def. Li mu faj ci ay nit, li mu dimbali ci ay nit, Bugaan képp moo ko def. Kon bu la woo fii kër Bugaan day kër social. Ñu di ko ñaanal Yàlla nag, ne Yàlla guddal fanam Bugaan te may ko wér. Parce que koor gu nekk rek réew mi ku ne gis ci sa bopp. Loolu li ko waral mooy lii. Mais dafa am tuuti nag lu ma bëgg la laaj. Te boo fi duggee daañu xam ni dëgg la. Diggante Serigne Touba ak boor yi, buur yi ak ñoom ñoxo mboore. Ba ñu indee fetal yi te gànkal ma dama xuréeja rakki demee ak teeñ. Maami Serigne Cheikh dafa ñëw fekk Sëñ Touba njaareem, mu jóor fetal yi ni ko tiit naa yomal xiyaam ndax li ma rey ak li ma fetal. Mun ko tàggal nga ak bàkkaar. Ku meññ sëñ Cheikh Gaynde Fatma tàggoo nga ak bàkkaar. Waaye ñoxo mboore ñoom ak buur yi am na fu ñu jaaroon ak sëñ bi foofa fana. Jëlal micro bi.
Gaaw la bàyyam xee Mbàkke baari.
Wax kay bàyyi.
Gaaw la gonte daaru jëm gànnaar. Gaaw la baayam xee Mbàkke baari. Gaaw la gonte daaru jëm gànnaar. Roy na la baayam digle woon ci réew mi. Bulu ko nag moom dama way li mel nii. Pendal mu gën tubay la. Jar naa araamal meeteel ga moo gën ka leen araamal. Déglul ma wax la keroog ba Seexu Bamba gonte fa Ndar war peke ngeen ba ngex lu soo daan il bi daan ngir ba garam ruy fil jinaan. Ngoon talaata Seex Bamba dugg na gaal gu nu naan ba ni fa naani Dagana. Talaata jaay fanweeri fan ca weer wa du seen ko naan fa sangaak tàngoor wa. Wax la gaay sant woon jëm gànnaar ànd ak Serigne Touba te ñëppi jàmbaar. Dikkal Serigne Afe rakab moo jiitu Serigne Mamar pendaay loxoom di woote. Serigne Massamba Xari Joob ak Seex Xari Joob ak Njuugu Njaay Mor Xari Ñang day togg ceeb. Keroog la Seex ma siisa ndongo dikk taxaw fekk na moom Serigne Touba anam dongo ni ko Serigne bi dama bëggoon nga def ma na sa takk ndeer bi foo jam na ànd malal sa der bi. Mu nu ko dellul mu Siise dellul dellul mu Siise dellul dellul te ngeen nang ba daaru ma naan dellul te ngeen mu Siise dellul te ngeen nang ba daaru ma naan te xam ni man Serigne Touba léegi ma ñëw. Bis Rahman la tafalu shay'in bi xel isni fa dañoo sartun fi xaboli jangni ma Siise ndonga xanaa xamoo ni man Serigne Touba.
Topp samay ndigal di bàyyi la may tere, loo sore sore yaa ngi fi man dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal, doo bàyyi tere, loo ma jegeñ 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 yaay ka sori. Na ci sa bopp ak na ci man ak na fi man bokkul ay payin. Yéen mu riifi sa man ku ne ci boppam ñu bàyyi la ak sa bopp. Dunya uxraa nga farik sa yëpp benn nga def lu baax borom jinaani wala def lu bon ba dem niraan asalaam na niraani bi jaayi xëyri xalxi fex dinaan. Ku ne ci man mu ne ci moom te yar ko àddina ak alaaxira far defar ko sàmm ko ramm ko mu xëy defal ko jébbal ko njaal Maka mu far de kooku. Ku ne fi man ngir ko meeg saa yirsi moo jox la yooyu suma baatin del si. Yàlla ni man kaana yuridu, Yàlla ni man kaana yuridu, Yàlla ni man kaana yuridu. Lu wax ci alquran lay def ma siise nit te sax ci moomaat la seex ma siise ndongo dem ba xabaan bay fa baaleeg yalwaan amul ca mbay ma lu dul benn dërëm mu xam ne Yàlla ko dogal ci at ma mu fab dërëm bu yóbbu gànnaar yut ko Sëriñ Tuuba mu daldi ko waar. Lu laala mooy, lu laala mooy, lu laala mooy, lu laala mooy bu muy noog Seex Bamba Seex Ibra Faal Amadou Fall Seer Njaay Biran Jibi Cangaay kor jëkk bàyyi la Fall maami Seex Moodu Fall Fall yónnee fa junni bés ba Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigalal Seex Raay ma Fall may jàmbaar. Seex Bamba naan murid yi kaay leen seere ndax junni bi dërëm bi lay seere te borom dërëm bi yéene woon na junni te man Sëriñ Tuuba lu ma waay yéene ful koy junni neel ma salu li seen yéen foxoon Yàlla ko wax mooy fay di ful sonoona mi atun xabatun la xoon ci fepp te nga xam ne gubaap loola fapp dalay xamal ni mooy borom da saabu jàngal daa fi man ma saabu. Keroog la Seex Bamba yoon ne waalu, keroog Seex Bamba yoon ne waalu, keroog la Seex Bamba yoon ne waalu, keroog Seex Bamba yoon ne waalu. Seex Ibra Faal mu dikk ànd ak mbooloo Seex Moodu Gay Kollu limal Njaay roqi Ahmadu la ma sàmm yaay ma weqi mook sunu maam Cerno Ibra Faati, mook sunu maam Cerno Ibra Faati la woowandoo yar Ibrahima buñ leen toppandoo danaa la wax li leen sëriñ ba sant ban demee gànnaar ku nekk sant ni ngeen ma dégluwaat te ubbi xol yi jëme ci Seex Bamba xalam ci xel yi ma wax leen xibaari gànnaar te gàddi Seex Sidiya Sibtal Muxtaar ak la fee xew ca def fii Soodaan yéen at ya Bambaam bi daani ak la xew ci buur yaa noon ak mbaaxaan ba dara li som laa duwin xaasim rabbi bi jeex Mustafa ibnu Waasim. Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba Sëriñ Tuuba Yàlla tasaareel na ko mboolem buuri di koon fa daaru mbëkk ren di seex ya ñaa folli nanu leen yéen wuri jébbulu ñaa alku bu la demee kile du noppalu laa nat leel xuluba wala daanu salaamul badaanu wa sadaanu lam yan ilil amilu wala xiyaalu xalaa walaal wasulu wal yaalu. Bamba ko wax booba ci réewum gànnaar bala ma ca ngay singe buur su xare ba daan fépp lay jaar. Loola yaxaar loola taxoon loola.